Salaam salaam, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk yéen, di leen souhaiter une très bonne soirée. Dama leen di ñëwoon tuuti rek ci kaawu Bété Bété, femme bi nga xam ne moom la ñu jàpp te actuellement ñu koy jiiñ acte contre nature, muy Joor. Ndax moom Li Fatoumata Goumbala wax du dëgg.
Naby Vision.
Fatoumata Goumbala, yaa ngi yëg ci vidéo yi, ci panel yi, naan waaw, yow porté woo ko plainte. C'est pas vrai, yow yaa ko porté plainte. Porté nga plainte bu yàgg, plainte bi la ñuy soog a jukki, mais porté woon nga plainte ci 500 000 yi ñu la sàccoon Maroc. Plainte boobu moo indi tey ñu découvrir ci téléphone Dior ay vidéo porno yoo xam ne moom ak moroomu jigéenam la. Dior nag avoué na, avoué na parce que amul pexe. Dégeen Njaay mi nga xam ne nag dañ ko cee dugaloon, moom yoonam nekku ci. Kooku moom dellu na këram, bàyyi nañ ko mu dem parce que yoonam nekkul ci affaire acte contre nature, parce que moom dafa am injure moo ko boole woon ak Biige, moo leen jotale woon moom mu ñuy saagante, saaga yooyu lañ ko jàppee woon, mais moom yoonam nekkul ci acte contre nature. Léegi nag Dior nag moom nee na ki mu séqal ci vidéo bi, xam naa kanam gi feeñul bu baax, mais dañ ko tegal vidéo bi, mu ne reconnaître ne moom dafa doon séq ak moroomu jigéenam acte contre nature, lesbienne la woon, waaye mënul wax kan la parce que xam naa ndaw si kanamam feeñul bu baax. Te affaire sàcc bi, juróomi lañu woon, juróomi jigéen lañu woon, moom ak Dégéen ak yeneen ñett. Ñett ñooñu dañoo daw, ñu ngi leen di wër, jotaguñ leen, dañoo daw. Kon yow Fatoumata Goumbala, li nga wax du dëgg, yow yaa porté woon plainte. Kon amul ngay yéeg ci ay live naan man mosuma porté plainte ak nangam nangam. Waxoo dëgg, porté nga plainte, ndax plainte boobu moo tax ñu teg ko loxo. Ndax sàcc bi ba mu amee dañ koo nës nësal, après ay saaga am ci biir, ay accusation am ci biir, nga doog a porté plainte. Bi nga porté plainte, ñu jàpp ko, jàpp ko moom ak keneen. Mu ne ñoom juróom ñoo jëloon xaalis bi. Ñu ne ko juróom yi ñan lañ? Mu ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Ñett ñi dañoo daw, man ak Dégéen ñoo fi nekk. Mook Dégéen ñu jàppale ne leen fuux cuuf ci biir. Bi ñu leen jàppee, bi ñu jëlee di exploiter seen téléphone yi, ndax injure dafa amoon ak ay accusation ci biir injure ak accusation yooyu, ci la ñu génnee que ne pour ñu contrôler ndax dañ doon jiiñante, ndax dëgg la, kan moo ciy wax dëgg, ñu exploiter seen ñaari téléphone. Téléphone u Dégéen nag fekkuñu ci dara, fekkuñu ci ay acte contre nature, fekkuñu ci leneen loo xam ne dafa suspect. Mais téléphone Biige moom ci la ñu fekk muy sëy ak moroomu jigéenam, acte contre nature. Biñ ko tegalee vidéo bi tamit, mënul woon lu dul accepter que ne acte contre nature boobu da koo def, parce que devant l'évidence nul ne peut nier. Buñ la tegalee évidence moom mënoo bañ a wax ne lii la. Mais nanguwul wax kan moo doon partenaire am ci vidéo bi, ndax xam naa kanam gi feeñul li ma leen wax sànq. Mais acte contre nature lañ koy toppee actuellement, ndax dafa am ay ébat yu mu doon def ak moroomu jigéenam, maanaam dafa doon séq ak moroomu jigéenam ñu vidéo. Nee na vidéo bi yàgg na, balaa muy am jëkkër la woon, waaye terewul rek lesbienne moom lesbienne rek ngay doon, nga am jëkkër nga ñàkk am jëkkër, góor jigéen góor jigéen rek ngay doon, nga am jabar nga ñàkk am jabar. Mais Sénégal lu leen dal? Sénégal mii nañ ko ndëppal, ah Sénégal mii nañ ko sangat ba mu set. Sangat bi nag mooy lépp lu tilim lu nekk Sénégal dañ koo war a dindi, ndax man dama foog ne nit ñi dañ li leen di dugg ci ngelaw li la nekk ñu koy noyyi. Nan la jigéen mën a bonee à ce point? Nan la góor mën a bonee à ce point? Yow nga def sa lu ne weng, taxaw di sëy ak sa moromu jigéen sans gêne, ba pare ñuy wax nga jël preuve yi nga xam ne yow moo lay incriminer, nga bàyyi ko ci sa téléphone. Loolu mooy parce que vous êtes bête. Yàlla moo leen nar a toroxal, parce que def lu bon ba pare utal ko mandarga, def ko sa téléphone, bàyyi ko ci. Loolu mooy yow Yàlla moo la nar a weer, toroxal la ba nga torox. Yàlla ne la jigéen nga, nga ne ko sama moromu jigéen laay sëyal. Yàlla ne la góor nga, nga ne ko sama moromu góor laay sëyal. Yéen Yàlla na leen Yàlla alak, Yàlla na leen Yàlla alak, Yàlla na leen Yàlla alak. Te Yàlla ngi leen di weer benn par benn. Gis nga Sénégal gii, képp ku fi nar a def lu bon ak lu ñaaw, Yàlla na la Yàlla weer ba nga weeru ne géej. Yéen a bon, yéen a yées. Ay xale yu ndaw juddoogu leen ci xot, juddeegu leen ci xot, seen bakkee ñu ko wat bés mu génne meew. Bëgg lu ngeen mënta am, doon ay caga fini, bëgg lu ngeen mënta am, bëgg dund bi ngeen mënta am. Vous voulez vivre au-dessus de vos moyens. Nekk actrice rek tax na ngeen bëgg a dund dund boo xam ne amu leen ko. Chaque jour ngeen changer cheveux buy jar 500 000, cheveux buy jar 300 000. Di nga sàcc mbaa nga cagatu. Da ngeen di sàcc wala ngeen cagatu rek, loolu rek ngeen mën a def, parce que li ngeen bëgg a dund, seen ndey amu ko, seen baay amu ko, société bi amu ko. Yow liggéeyoo, xëyoo, gonto, bëgg a dundee di fayeeku 100 000 francs wala 50 000, bëgg a dundee 500 000 wala 1 million par weer. Xam nga ne loolu il faut nga cagatu wala nga sàcc wala nga fen wala nga def lu neexul Yàlla. Loolu nag ngeen def, Yàlla di leen toroxal benn par benn, te yéen ñëppay torox. Moytu leen, moytu leen àq, moytu leen àq. Moom nag moom lesbienne la, na assumer lesbienne am. Jëkkëram nag bu amee fula dana ko dàq ca xaj fa seen ndeyam mu xam, parce que kii mbaam la. Yow ñu fekk ay vidéo jigéen ak jigéen sa téléphone, nga naan waa man la kay, waaye xaw ma ki ma seqal mënuma koo wax nangam nangam. Vidéo yi yàgg la bala ma doon am jëkkër. Yow yaa wayadi, yaa matadi. Man neewoon naa leen histoire kii bii, li ma ci yërëm rek mooy yaayam.
Une brave femme, une femme qui se bat pour sa progéniture, jigéen boo xam ne jigéen ju am jom, ñëpp nawloo ko ci courage am, ñëpp nawloo ko ci TikTok bi, tax dafa nekk mère bu am fulla, am fayda, am dignité. Ndeysaan, mënuma sax imaginer tey lan ngay dund ndax li sa doom def, mënuma ko sax imaginer. Waaye Yàlla baax na. Ku def lu bon nag ba pare di ko filmer, di ko bàyyi sa téléphone, yaa weer sa bopp. Salaam salaam, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen souhaiter une très bonne journée. Gis nga bi ñu jàppee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk série Bété Bété, ñu ne affaire bor la, ñu nekk di ko laam-laamee. Naa leen ci laa leen ni affaire yi du affaire bor, parce que bor doo ci téye nit ba di ko yóbbu ay garde à vue. Bor bu ñu ñëwee, da ngay laaj ñaari parties yi: da nga ko ameel, mu ne la waaw, mën nga ko fay, nga ne waaw wala déet, wala nii laa ko mën a fayee. Ñu ne la waa léegi chaque mois del andi li nga koy fay fii, nga signé, moom dinañ ko jox ko xaalisam. D'autant plus que bor bi fayoon nañ ko ba pare. Ba pare ñaar ki ñu jàpp ak ki ñu ko booleel jàpp ko, ñoom ñaar, keneen ki bokkul ci sàcc bi. Kon kooku bokkul ci sàcc bi, ñu boole ko ci, ça veut dire que y a quelque chose qui ne cloche pas, parce que Degen Njaay yoonam nekku ci, Degen Njaay yoonam nekku ci, ndax joor rek moom moo amoon, moom moo sàccoon 500 000, te 500 000 yi fay na ko. Donc ce qui veut dire que ñoom am na lu tax ñu jàpp leen, te liñ leen tax ñu jàpp leen mi ngi seen ay téléphone, mooy maanaam ñoom ñaar couple lañu, couple lañu, wala dañoo am ay télé, seen téléphone dañ fa fekk ay vidéo yoo xam ne dañuy séq ak seen yeneen moroomu jigéen, ñu jàpp leen. Te loolu nag enquête bi mi ngi koy confirmer, parce que plus ñuy dem, plus affaire yi di leer ci boppu askan bi, parce que ñu ngi leen koy wax. Gis nga problème góor jigéen ñi, képp ku ci laale, ngay góor ngay jigéen, doo mucc. Muy góor jigéen, muy lesbienne ak yeneen ak yeneen, képp ku ci laale rek xamal ne doo mucc. Wax naa leen ko, nee naa leen Sénégal, personne ne sera plus intouchable dans ce pays, personne ne sera plus intouchable dans ce pays. Ku ci bokk nag, baye boo nga pare. Maa ngi dégg nag gars yi naan am na ñuy daw, am na ñuy génn, mais ku daw, mais génnal Sénégal, sa problème la, bon débarras et sans retour, parce que ñooñu amuñu place biir Sénégal. Mais ñi nga xam ne ñooy grosse tête yi moom, kenn du leen bàyyi ñu génn Sénégal. Xam ne les frontières sont fermées, te kuy génn dinañ la laaj lan moo tax ngay génn, ba pare xool ndax amoo dossier bu tax ngay génn. Donc les frontières moom dañ koy surveiller bu baax a baax a baax a baax a baax. Affaire lesbienne moom, buñ ci duggee moom, Sénégal dina tàkk, ndax lesbienne yi ña ko commencé duñu ay xale, judduwuñu 1980. Ña ko commencé ay mag lañu yoo xam ne 1950 la ñu judd. Ay jigéen, ay des personnes insoupçonnables yoo xam ne ñi ngi biir Sénégal. Ñii dañoo sëy, ñi am benn doom, ñi sëy ba bëgg a dee amuñu doom, parce que ñoo ko choisir. Ma ne lesbienne bari na Sénégal te yàgg na Sénégal. Li may wax toujours rek, nee woon naa loxo dina dar gémmiñ te du yóbbu tibb. Loolu laay waxaat, loxo dina daraat gémmiñ te du yóbbu tibb, ndax lesbienne yi dañoo bëri Sénégal. Mais daal gis nga, nekk ci jub rek moo am solo. Man dama xamul àdduna bu éphémère bi, bi ngay juddoo ak bi ngay dee, est-ce que def lu bon ba ñëpp di yéemu xaj na fi àdduna bi? Gis nga, ba pare sax, gis nga ni da ngay tuub, da ngay toll foo xam ne da ngay tuub. Seuls les imbéciles ne changent pas, seuls les imbéciles ne changent pas d'avis, parce que nit ki mën nga juddu nekk xale, nekk ci ay erreur, mais nga màgg, nga décider ne man damay tuub dellu ci suñu borom, ndax Yàlla ci boppam moo am yërmande boppam, nangu nga tuubal ko mu jéggal la. Waaye yow nga nekk ci lu bon, màgg ci lu bon, jur ci ay doom, nga ne doo tuub, nga ne doo changer, nga ne doo soppeeku, ça veut dire que Yàlla moo la nar a toroxal, weer la ci kanamu àdduna yépp. Ñun nag, man nag ba léegi li may poser question le président de la République mooy: pourquoi la loi n'est pas encore promulguée? Man loolu mooy sama problème, parce que journal officiel, chaque jour bu mu xëyee dama koy ubbi, mais ba léegi gisuma ko ci, ba léegi gisaguma ko ci journal officiel. Pourquoi la loi sur l'homosexualité n'est pas encore promulguée? Question boobu laay poser le président de la République. Donc man je pose la question: pourquoi la loi n'est pas encore promulguée? Lan mooy problème bi? Lan moo ko téye? Parce que tey ñi ñu jàpp ñëpp nii, bu fekkoon ne loi bi promulgué nañ ko, 5 ans mooy lu gën a tuuti ci li ñuy tëdd. Te gis nañ ne loi bi promulgué ñu ko, ça veut dire que ñoom loi bi duñ ci bokk. Donc nañu gaaw ñu promulguer la loi. Xaw ma lu Jomaay di yolom di layam layam. Li ngay li la dal Thiès démb rek doy na sëkk. Nga dem taxaw ñu sonkoriser la. Ñi naan Jomaay la ñu bëgg, ñi naan Sonko la ñu bëgg. Ñaar yëpp la ñu wax nag, nañ waxante dëgg. Ñi dañ ne Jomaay la ñu bëgg, ñi ne Sonko la ñu bëgg. Waaw, mais l'essentiel daal, turu Sonko moom jub na fa moom, ndax moom foo dem fekk ko fa, macha Allah.